Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa mawlana Muhammadin ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi tayyibin tahirin. Assalaamu aleykum. Maa ngi nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan. Ma ñëwal leen tey ci loo xamante ne ni lu am solo la. Ma bëgg ci indi ay leeral ndax Yàlla dafa defoon ma ko doon uti ji rek. Comme que uti ji woon nañ ko tey te defaraguñ sunguf gi, maanaam mu nekk occasion rek pour ma expliquer ci nit ñi, may leen ci ay secret yi ci nekk ci garab gi nii ma uti ji woon, muy garabu xay. Garabu xay la nag. Lii boo ko gisee nii, bu ci nekk boo seetloo ci mbuus lañ ko def, mu nekk juróom-ñaari mbuus yi bokkut. Kon da ngay gis ne kon juróom-ñaari xay yu bokkut la. Garabu xay, yow mi may déglu mën nga kaa utili jël sa bopp. Waaye gis nga moo nekk nii: benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Waaw, juróom-ñaari xasi xay yu bokkul la, maanaam juróom-ñaari garabu xay bu ci nekk nga xas ci, waaye dafa am yoon noo koy xasee boo koy uti ji. Maanaam boo koy uti ji, da ngay fexe nga yóbbaale xay bu nekk juróom-ñaari doomi kaani nga koy tojal. Kaani xeeñ yi ngay yóbbu, kaani xeeñ mooy doomu kaani bi, nga toj ci juróom-ñaar teg ko ci benn xay bi, daal di ut juróom-ñaari pusa jam ko ci xay gi. Ba pare nga daal di ko wax asalaamaaleykum naam lëy. Garab yi nga xamante ne nii maanaam amuñ dëj, ñoom lëy lañ sant. Boo leen nuyu da ngeen wax salaamaaleykum naam lëy. Bu ko defee nga daal di toj ko, nga tojal ko juróom-ñaari doomi kaani, daal di samp juróom-ñaari puso ci kawam. Bu ko defee nga daal di ko xas, nga dugal ci benn mbuus bi. Bu ko defee nga tuxu ci beneen xay ba def noonu, tuxu ci beneen xay ba def noonu, tuxu ci beneen xay bi def noonu, ba mat juróom-ñaari xasi xay yu bokkut. Ma bëggoo leen cee may ay secret rek, incha Allah rabbi. Xay boo ci amee juróom-ñaari xas yu bokkut, comme tey jii bii benn xasi xay la, nga jël ci bii benn, jël ci bii benn, jël ci bii benn, ba muy juróom-ñaar, nga daal di ko def ci soowu ndox boo xamante ni dina toll ci 20 litres ndox. Bu ko defee nga daal di def ci xay bi yëpp ci biir. Boo paree nga daal di ut juróom-ñaari puso yoo xamante ni mësul ñaw, nga takk ko ba mu nekk benn say, nga dugal ko ci biir. Nga ut làmminu bëy, làmminu bëy cat bi rek nga dagg ci rek, nga boole ko moom, nga di ko sangu juróom-ñaari fan. Dafay dindi lépp loo xamante ne ni luy cat la ak lépp loo xamante ni maanaam luy def def la ci yow. Boo ko sangoo ba pare, nga daal di jël sayu puso bi ak làmmiñu bëy bi, nga gas ba mu xóot, nga daal di ko suul. Luy cat ak làmmiñ moom noppee na laa yàqal ci kaw suuf, incha Allah rabbi. Benn njëriñ nga noonu ci xay. Yow mi nga xamante nii da Yàlla daf laa def nga yor kër di ko tabax, maanaam nga bëgg a fondement kër gi, bala nga koy fondement da ngay fexe nga ut juróom-ñaari xasu xay. Boo utee juróom-ñaari xasu xay, boo paree nga daal di ut signeel bu dee. Signeel bu dee, signeel yaakaar naa war ngeen koo xam. Boo utee signeel bu dee, dégg nga, nga daal di fexe ba yaawi biir bi, maanaam biir signeel bi moom ngay yaawi. Xasi xay bi nag jërul muy ngand di nekk comme bii, bu nekkee lu tuuti nga ciy dindi rek. Xam nga bu magee du xaj ci biir kii bi, biir signeel bi. Nga coppati ci bu ci nekk rek, nga dindi ci tuuti rek. Bu ko defee nga jéem ut poqe, wañu poqe, nga lëmasee ko ba mu nekk benn say. Bu ko defee nga ubbi li nga xamante ni moom mooy biir signeel bi, nga def ko ci biir. Nga jéem a ut li nga xamante nii moom moo di maanaam nu mu tudd sax waay, panta. Panta, yaakaar naa panta ñu bëri dinañ ko xam. Am na ñoo xam ne xamuñ ko. Panta mooy doom bu xonq boobu di mel ni petaaw te du petaaw, dafa niroog petaaw, ni petaaw toll noonu la toll. Panta dafay sax, day law. Boo laajtee si marché bi xam nañu la ko mën a jaay. Boo ko mënul utili sa bopp, garab la, day sax, day law. Bu ko defee panta bi ngay jël nga boole ko ak moom, nga jéem a gas ci fi nga xam ne fi nga fas yéenee def buntu kër gi, ci booy fondement, nga gas ba mu xóot rek, nga daal di ko fa suul. Bisab alxames nga koy def nag, ci guddi nga koy def. Bu ko defee nga daal di suul bépp maanaam mbindeef boo xamante ni nii dafay jéem am lu mu lay yàqal ci tabax ba, wala mu am lu muy def ëllëg ca kër ga pour dugal fa lu bon. Bépp gàllaaj goo xam ne dafa jéggi buntu kër gi di gàllaaj gu bon rek, dafay toj. Loolu secret la ci xay. Xay itam tey jii boo jëloon tabbat yadaa abi lahabi wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab, nga bind ko juróom-ñaari yoon, mooy suratul masadin: tabbat yadaa abi lahabi wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba, sa yaslaa naaran zaata lahabin wa imraatuhu hammalatal hatabi fi jiidihaa hablum min masadin. Léegi tabbat bi da nga koy bind juróom-ñaari yoon, waaye heure boo egsee ci fii jiidihaa gi da nga koy bamtu ba mat maanaam 100 yoon, fii jiidihaa, fii jiidihaa ba muy 100 yoon. Boo paree nga teg ci beneen tabbat yadaa abi lahabi. Boo ñëwee ba ci fii jiidihaa gi nga bamtu ko ba mu mat 100 yoon, nga doog ko àggali. Noonu nga koy toppalee ba am juróom-ñaari tabbat yadaa. Boo paree nga daal di ut juróom-ñaari xasu xay yu bokkut, juróom-ñaari garab yu bokkut, comme nii rek. Bu ko defee nga def ko ci soowu ndox, nga daal di jël xëy def ci biir, nga daal di sangu. Dafay dindi lépp loo xamante ni luy liggéey bu bon la, te incha allahu rabbi taala képp koo xam ne daf laa liggéeyati dafay këpp ci kawam. Bokk na ci njëriñu xay, maanaam tey jii boo demee lu bokkut ak lii ma indi nii laa leen wax, boo demee ci garabi xay nga tojal ko juróom-ñaari kaan yi ba pare nga samp juróom-ñaari pousse yi ma la wax, ndax wax naa leen noonu la ñu utee garabi xay. Da nga koy tojal juróom-ñaari kaan yi pare samp juróom-ñaari pousse ci kawam. Boo pare nga ne ko asalaamaaleykum naam lëy. Boo paree nga xas, booy xas nag da ngay xas ci partie bi nga xam ne dafa féetoo ci xarfu bi, maanaam ci xarfu bi ngay xas, da ngay xas ci xarfu garab gi ci ngay xas. Boo ci xasee ba pare ci xarfu bi nga daal di ko jéem a indi sa kër. Boo ko indee sa kër boobu nag, boo koy uti ci na nga fexe nga uti ko bisub alxames. Boo ko indee sa kër da ngay fexe nga jéem a ut xorom. Boo jéemee ut xorom nga ut li nga xamante ni moo nekk leket. Boo utee leket nga def ci ndoxu géej, ndoxu géej ngay def ci leket bi. Boo defee ndoxu leket ci géej bi ba pare, nga danga may déglu bu baax, xorom si doo ko def ci biir de, doo def xorom bi ci biir. Ndoxu géej nga jël nga def ci leket bi. Xorom si nag na nga fexe ba booy sangu na nga jël xorom si nga def ko ci sa ron tànk yi, nga taxaw ci nga sangu. Xorom si da nga koy suy ci suuf si, nga taxaw ci nga sangu. Nga jël xay gi nga def ci biir leket bi, nga bàyyi ko ba mu wàcc ba nga xam ne xonq na, nga daal di ko sangoo benn canguwaay. Yow sa kër, maanaam boo ne fekkee ne borom kër nga, da ngaa yor jabar yu bëri, amul ku lay jox noob ba mu jàpp la, amul koo xamante ni dina liggéey li ci see soxna ba mu jàpp la bay laa yoomi diini du am. Bëri na lool, waaye bu taxutoon a temps bi dinañ ci waxtaan jën cee wax incha allah. Waaye ñu ngi leen di bàyyi beneen yoon, dinañ ñëw wax ci njëriñu xay bu soobee Yàlla incha allah rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.